والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziar di ko teg ci loxo sunu xalif général, sunu wayjur, sunu kilifa, Sëñ Muntaxa Bachir Mbakke, Sëriñ Touba, di ñaan nga jottalil ñu ziyaara boobu ak nuyoo yooyu ci njabootu Cheikhul Khadim bi yépp ki fi teew, di feddaliwaat sunu taalibe ci sawet, di waxaat sama mbégte ak cant gu may sant suñu borom bi mu ma mayee ma ñëwaat fekk la fii ci Touba ci waajal bés bu màgg bi di màggal Sëñ Touba, taxawal ko ngir sant boromam ak ngir ñu santale ko boromam. Ma am nag mbégte ci di la fi fekk, moo tax ñu ñaan Yàlla yal na nga fi yàgg lool te ànd ak wér, ñu yàgg di la fi fekk, di la jàppale it ci sumb bi nga xam ne yaa ngi ci dox dox yu am solo lu bare la. Maa ngi seede askan wi yëpp suñu Sëñ Muntaxa bi nu Yàlla boole ba tey, lu jiitu may jot ci réew mi, ci njaareem la woon, ma ñëw fekk ko ci ab fulk, mu won ma ab ñeewanteel, won ma ay ñaan, ñaanal ma ba màggal gi jiitu muy toog ci xilaafa gi. Ma ñëw fii ñu julleendoo ci kër Sëñ Touba, ci biir néeg bi nga ne ma bul xool nit ñi li ñuy def, yow sëriñ bi ngay liggéeyal, te ku liggéeyal sëriñ bi dana la fay. Kon man ci loolu rek laa nekk. Li may def Touba, xaaruma ci cant, xaaruma ci ngërëm, ndax la mu wax ci loolu laa nekk. Te may seede it ne mosuma dënk benn soxla bu jëm ci moom mi wala ci njabootam benn yoon. Lépp ci dëkk bi la ak ci askan wi. Kilifa gu mel noonu nag, buñ ko amee, dañuy ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi mu yàgg lool, ndax dundam njëriñ la ci réew mi, njëriñ la ci lislaam bi, njëriñ la ci yoon bi. Man de awma sa pay, ndax xam naa li nga ma ëmbal ci yéene, xam naa ko. Boo waxul sax, man xam naa fi nga ma féete, te cofeel gi nga am ci man mënuma la ko fay. Kon ñu en tant que jullit ak taalibe, li ñu mën rek mooy ñaan Yàlla mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool, ànd ak wér, te xam ni lépp lu ma war a def ci ay bi ma suñu borom jox ci Touba, danaa continuer di ko def, ndax wareef laa ko def ci sama bopp, liggéeyal sëriñ bi it laa ko def. Moo tax Daray àdduna du tere, du changer loolu, rawatina sa jëmm ji te nga wone ko mu mot sëkk. Ah, ren nag ñëw nañu ci màggal goo xam ne ci digg nawet la am, muy nawet bu Yàlla def ndox mi bari lool, mu ñëw ak ay jafe-jafe, ay ngaañ yu bare. Waaye ñu sant Yàlla, ndax bu ñu dem nawet dañu ñaan Yàlla may ñu ndox. Xëy na dañu ñaan lor bi bañ a bare, waaye dañu toll ci àdduna fu changement climatique yi taxee. Gis ngeen li xew ci réew yëpp, Pakistan, ci dëkk yu mag yi, fu ne ndox maa ngi waame di yàq. Donc ñun itam am nañu ci ay jafe-jafe, rawatina dëkk bu mag bu mel ni Touba ak Ndakaaru, ndax ñaari dëkk yooyu ñoo gën a am jafe-jafe ci wàllu ndox mi. Waaw, ba tax na bi nga ma waxee problème mu forage, ndox mi amoon di bal di génn ci kër yi, ñu defaraat beneen programme ci urgence, di def ay forage, di ko pomper. Waaye Yàlla def nawet bi tam ñëw fekk ci loolu. Waaye diggante daaw ak ren def nañ programme bu am solo bu toll ci 23 milliards pour yaatalaat mband bi nga xam ne muy bassin bu Kër Ñang bi nga xam ne juróom benn station bu ñu pompé ndox foofu lañ koy yóbbu. Donc bu ndox mi bëree nag ba ëpp, loolu moo doon indi muy déborder. Te comme Touba amul géej gu ñuy yóbbu ndox mi, faaw ñu wut ay bërëb yu ñuy yóbbu ndox mi. Moo waraloon ñu dem ba ci Daaru Rahman am fa benn bassin bu mag boo xam ne ren bi ndox mi bëree débordé na ba dugg ci tool yi. Def beneen bassin bu jëm Pofdi, loolu it liggéey nañ ko, waaye xam nañ ne doyul, ndax bu ndox bëree ak dëkk bi ni mu toll, laaj na ñu am beneen taxawaay. Moo waral ñu def bassin bu bees boo xam ne mu ngi ci Kër Kab, 60 hectare. Loolu mosul am ci Sénégal, bassin boo xam ne 60 hectare la pour di taataan ndox mi, ndox mi jógee Touba, jaar Kër Ñang, jaar Daaru Rahman, jaar Pofdi, waaye itam ñu ubbi beneen bu bees boo xam ne moo nekk Kër Kab. Kon lii ay liggéey la. Liggéey nag dafa àndul ak wax. Waaw, nit tam buy liggéey dañ ko war a encourager, ko war a encourager, waaw góor, ndax mu gën a farlu ci liggéey, gën a dolli. Waaye nag Sénégal tam ni mu bindoo, ala kulli haal dañu nangu rek def Yàlla wàccee. Waaye daal nga xam ne liggéey bi nga xam ne maa ngi koy def fii ci Touba ak ci Sénégal, du ma ci wàññi lenn loo xam ne doomu aadama dina tax, ndax lii sama ngëneel mooy ëllëg parce que bu ma fi Yàlla di jëlee, ñoo xam ne fa ma indi réew mi moo sut fuuf fa ma ko jëlee. Loolu rek laa ci wut ci ngërëm. Waaw, li des nag keneen ku mën a ñëw mën nga mottali ak saa yu ko Yàlla tuddee. Kon sëñ bi, maa ngi lay santaat bu baax. Forage itam yokkaat nañ ci ñeent yu bees. Benn bi Daaru Xudoos la ak Ngaabu ak Boborel ak Matlabul Fawzeyni, boobu moom tàmbali na. Donc loolu yëpp dañ koy def rek ngir fi dëkk bi toll ak population bi dafa laaj dëgg-dëgg taxaw. Taxawu boobu tam mënul arrêté, parce que boo arrêté rek mu indi gàllankoor. Donc dañuy far di continuer toujours ci liggéey bi ngir population yi, ngir dëkk bu toll nii, dëkk bu tedd, dëkk Sëñ Tuuba, ñu mën ko taxawu taxawaay taxaw bi war. Loolu ci laa nekk di la sant nag, di la gërëm, di la wax it nga continuer di ñaanal Sénégal, Yàlla wàcce fi xéewal, wàcce fi jàmm, Sénégal jëm kanam. Loolu ci gàttal moo doon kàddu yi ma bëggoon yëkkati si turu réew mi yëpp nag, ndax moo ñëwee tey dama indi ziara Sénégal yëpp. Ci tànk boobu laa fi ñëwee, di la ndokkali si bés bu màgg bi ñuy waajal muy màggal, di la sant, di la gërëm, cant ak ngërëm goo xam ne amul àpp, di la di ñaan suñu borom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool ànd ak wér. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sa porte parole suñu Basiru, di sant say rakk yi fi nekk ñoom ñëpp ak njabootu Xaadimul Xadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.